Teg ko ne ci wetu tëggkat yi.
Xam ngeen lii toujours réewoon ne la de. Toujours réewoon ne la de.
Danoo dof. Ah nga wax.
Toujours réewoon ne la de.
Yow mu ne fecc loo neex ngay def.
Test micro, test, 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 1 2 3 4, test.
Ci àdduna bi ñoo ngi fii nag Malika, suuf montagne, ñëw nag si open press ki nga xamante ni tey moo di Ama bu Malika, mu am na combat capital. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers le monde. Mbër, ziar nañ la.
Waaw Bokar, delloo ziar. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Malika bi ñu dëkk, benn baraag yëmbal Kër Massar. Waaw, di sant fépp, di sant fépp, surtout ma waa koñ bi, di leen xam nga dérangement ak dérangement yi, xam nga. Di sant ñëpp nag, di sant gars yu ma teewal fii yëpp. Waaw, ñu ma bokkal écrit, ñu ma bokkal écrit, waaw, ñëpp maa ngi leen di sant, waaw.
Nga war a bëri nag ak Caatu Puyol, naka nga waajalee combat bi?
Waaw, combat bi wàcc ko rek, ànd ak suñu coach yi Baara King. Waaw, ànd ak ñoom waa équipe ba. Waaw, waajal combat bi rek comme ni ñu waajalee yeneen combat yi rek.
Loo gën a liggéey ci waajtaay yi?
Lépp lañ liggéey, combat bi lépp lañ liggéey. Comme li ma la waxoon bee paase rek, amul dara lu ñuy bàyyi. Bii lañ gën a soxla sax.
Xam nga ki nga war a bëri?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb rek, waaw.
Est-ce que loolu aussi wóor na par rapport ak fi nga toll? Parce que bi ngay jël Caatu Waalo, nee na Ama, est-ce que ki mu jël xam na ko? Est-ce que tey fi nga toll si làmb tey, donte xale nga, ndaw nga, waaye am na foo bokk par rapport ak lan li ngay bëre, par rapport ak li ngay mobiliser tey, est-ce que jotatul tey boo jël mbër nga saytu ko, càmbar ko ba xam kookoy kan?
Waaw, loolu yëpp xam nga ay kii la rek, mais loolu yaakaar naa question boobu moom moo gën a yelloo. Moom la ñu war a laaj ba xam xam na ku mu jël.
Nga xam na ki mu jël.
Waaw, loolu moom lañ ko war a laaj.
Nee na daa soxla de.
Ah waaw, baax na, dimanche yàggatul. Waaw, comme li ma waxoon bee paase rek, fii la ñuy féetee waat dimanche incha Allah, waaw.
Ah.
Waaw.
Fi ngay féetewaat?
Waaw, dimanche si guddi na gars yi ñëwaat, ñu dajawaat fi.
Est-ce que nekkul sa gars yi dañ la wër nii rek sa xel dal?
Waaw, loolu yëpp de mën na nekk. Waaw, ku say mbokk wër sa xel dal. Waaw, dimanche yàggatul.
Ci biir géew ba yéen ñaar fay nekk de.
Waaw, loolu moom mu ne naa ko moom. Yàlla moom def na ne loolu. Su ma mayewul dara mu ne naa ko trop.
Wala teen la de, ku ñëw sa pindi ba nga yem.
Waaw, ñun noonu lañ ko bëggee sax. Billaay wallaay. Noonu lañ ko bëggee, waaw.
Ngeen di bëri aussi si journée bu rëy, parce que yaakaar naa ne journée boobu noonu nekk na journée bu riche, Fouta Production tegu ko. Côté mobilisation, fo fan ngeen si toll?
Waaw, yaakaar naa foofu moom wàllum mobilisation ñu ngi siy waxtaan ak waa Malika, Kër Massar, ñëpp. Waaw, di wax nag autorité yi, du ma taay di ci wax. Autorité yi ñoom xaw ma nan la demee, ñoom dañoo war a jàppale jeunes yu nekk fii. Doo gis kenn da ngay bëre combat ba pare, billaay wallaay, ba léegi nii gisaguma autorité bu ma jàppale. Te man maa ngi dëkk si gox bi di représenté fii Malika. Xam nga loolu lu doon yoon, ñoom ñu ñëw ñu teew quoi. Mais dañuy dem feneen di dem di jàppale yeneen mbër ak ay yu xam nga am na yoo xam ne rafetul. Lu mbër yooyu am, ñun am nañ ko fii, waaw.
Kon fii am na daal ay autorité normalement, fii am na mairie, am na ay conseil municipal yoo xamante ni tey ak ay notable ak ay bonne volonté tey war na si mën a jàpp, parce que yaakaar naa ne Malika bëriwul aussi ay champion lool lool lool, kon war na si mën a jàpp.
Fii am na lépp, mais koo ci fëgg dalay daw. Man xaw ma nu mu demee noonu, wala ñoom dañ leen fee tegul pour jeunesse bi, wala nu mu demee noonu. Waaw, chaque jour ñu fëgg leen. Waaw, suba ngoon guddeeg bëccëg woo nañ ba sonn nag. Ñun duñu woo kenn nag instant yi, duñu woo kenn, suñuy nit la ñuy woo, suñuy dëkkandoo, waaw.
Non, jarul micro, jarul. Démb jëli naa Caatu Piyol bi, mu offensé ko, ñu avec mu seetaan offensé ko, nee na ko moom moo ko xamul, su ko xamoon du ko jël.
Dégg nga.
Te arbitre sifflé génn seen diggante, dina la wan na la mane, dina la attaqué, dina la koñe.
Caatu Puyol nee na yaa ko xamul.
Nee da ngaa yàgg ci yoon bi, tardé, te moom da nga koy bàyyi muy dem.
Nee na da ngaa tardé te da nga ko daa bëgg nga ba ko mu dem.
Offensé na la, dégg nga lim la.
Waaw, baax na, ku tardé na la ëpp ay victoire.
Ku tardé du la ëpp combat, ëpp lay victoire. Xam nga loolu moom loolu lañ ci am la làmb ji di wax ak affaire yooyu. Man Yàlla fa def boo yooyu du ma wax ak ñoom. Aw ma lu may téesante ak ñoom ak lu may wax ak ñoom mooy si biir géew gi arbitre sifflé. Nen day attaqué. Balaa muy attaqué ma daan ko ñibbi incha allah.
Balaa muy attaqué.
Ma daan ko ñibbi. Waaw.
Ayca kon bu amee waaw.
Ama bu Malika, ñu ngi lay ziar di nuyu waa Malika yëpp. Gaa ñu may ñu bokk. Ama bu Malika, ñu ngi lay ziar di nuyu waa Malika yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ama bu Malika, nga jóge si ci Modou Feugeula, ñëw jël am ñëw caat jël piol, caatu piol bi. Lan moo la dugal ci caatu piol? Da nga jàpp ne caatu piol war nga kaa mën a jaar jàll wala?
Nekkul question jaar jàll sax. Fii Ñun ñëpp ay xale lañ.
Lu tax nga jël ko?
Te fii munoo toog fii làmb mooy sa métier, ñu jox la combat doo bëree. Mais tey jii bu doon palmarès su làmb rek du ma moroomu booy boobu. Mais Yàlla dafa def ñu war a bëree. Te dimanche la incha allah, yàggatul. Dinañ fa tase ñun ñëpp, dinañ ñibbisiwaat fii incha allah.
Bu arbitre sifflé da ngay samp jaaga taxaw xeex ak moom xeex bu sax wala?
Bu laajee daw sax ma daw.
Li tax ngay daw?
Ah, bu ko laajee ma def ko. Mais en tout cas daal naa ko daan indi ko Malika incha allah.
Wooteel.
Ah.
Wooteel, wooteel.
Waaw.
Wala ngay posé waat.
Kon Ama gars yi may leen ñu ba Ama bu Malika, côté mobilisation fan nga ci toll?
Wax rek.
Ndax gis nañ ni caatu piol bi chaque buy ñëw arène nationale da koy duy ba mu fees, te Fouta Production am na ci yow yaakaar.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom ah amuñu si xel ñaar sax. Waa Malika instant yi lamb dañ ko yàqamti. Waaw, instant yi defar nañ lépp, jour ba rek la ñuy xaar incha allah. Waaw.
100% Malika bi, est-ce que ñu ngi sa ginnaaw?
Waaw, ñëpp a ngi fi, ñëpp, ñoom Unca, ñoom Sey, ñoom ñëpp, xam nga. Gaa yëpp, mbër yëpp, ñoom Aliou Fat Fat, gaa yëpp a ngi fi. Maa ngi sant gaa yëpp, billaay wallaay, ñoom ñëpp maa leen sant, waaw. Waaw. Di gërëm samay coach nag, King ak Baara, sonn nañ ci ñun torop. Waaw, di leen sant waa écurie ba yëpp. Waaw, lu ma limee damay juum, waa montagne, ci biir montagne. Waaw.
Nee na nga andi ñoom kii ak ñoom Baara ñëpp mu boole ñëpp daan.
Barke Yàlla, Yàlla xam ne mënu sa daan.
Ñaan naka lu mën a xaw tampi. Waxal mu jeex gaawaay. Wala boo
Ama bu Malika, su ma koy xool, est-ce que ñemee na caatu piol bi ni muy waxee nii?
Bàyyi xam nga lan la, ah ñu ngi sant ñëpp, di sant sama waa écurie Jaxaay, maa leen sant ñoom ñëpp. Waaw, di sant mbëru Malika yëpp. Waaw, lu ma limee damay maa ngi sant ñëpp, di sant waa Malika, di sant Demba. Demba di ko sant bu baax, Seer, waa Kébémer, waa Kédougou, maa leen sant. Yaa ngi dégg, di sant ñëpp laa la wax, ñëpp ñoo xam ne booy may jàppale ñëpp. Waaw, su ma limee damay juum, sant yi nag yaakaar naa jour lamb ji lay dàq. Jour lamb ji incha allah ñu daan ko jël bu gaaw ñibbisi fii nii incha allah, waaw.